Am di jàmmam wala mu jëm ci kilifa yi nga xam ne ñoom la jamonoon teeloon. Dat bi nga xam ne moom la daan jëfandikoo mooy datub jullit, moom la daan bind taarix bi lépp moom la daan doon. Waaye léegi nag day mel ne ñu ngi ciy xaw a sàggan ba mel ne tubaab yi dañ ñoo xaw a fàb bi ba seeni mbir la ñuy yittewoo, waaye mbirum jullit ñi kenn yittewoowu ko dëgg-dëgg. Weer wi nag doon weer wu Yàlla màggal ci anam yu baree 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 bari. Bokk na ci liy wane na bokk na ci weer yi suñu borom màggal mooy liñ doon junju sànq, wax ne daa bokk ci al ashuru al xurum, muy ñeenti weer yi nga xam ne suñu borom da ko wormaal, màggal ko lool, jox ko wàccuwaay. Te loolu alquranul karim moo ko yaxal: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 sahra fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum. Yàlla nee na weer yi dee seenub lim fa moom suñu boroom 12 weer la ci loo xam ne Yàlla suñu boroom moo ko farataal bis bi nga xamee ne ci la bind asamaan yi, bind suuf. Mu ne 12 weer yooyu, minha arbaatun xurum, am na ci ñeenti weer yoo xam ne weer la yu ñu wormaal. Waaye nag ba mu waxee loolu ba pare, da caa teg ne dhalika diinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum, bu leen tooñ seen bopp ci weer yooyu nga xam ne moom la suñ borom subhanahu wa taala bàyyi xel lool, jox ko war ma lool. Kon loolu mat nay bàyyi xel bu baax a baax. Weer yooyu ñuy wax al ashurul xurum, maneef naa wax ne rek mooy jëmmi weer wii nga xam ne ci lañ nekk, muy weer tam xarit, ak weer wi nga xam ne mooy diggu tabaski, ak weeru tabaski ci boppam, ak weeru rajab, muy weer wi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Fadil gane woon jamono. Weer wi nag saabu masaana dugg, sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu daan na ko bàyyi xel lool. Busra lana qad ataana al juudu wal karamu lamastahallat alayna ashurul xurumu. Di wane na mbégte ñeel nañu ndax ak tab ak tedd nga dikke nañu ginnaaw bi nga xamee ne weer yi nga xam ne mooy weer yu ñu wormaal teru na. Mu wax ca lu am solo: xusna mataban ma al gufraani fi rajabin wa nartaji fil bawaqi rawda man xurimu. Wane na am nañ ak njéggal, am nañ ak tuub ci weeru rajab, waaye ñu ngi yaakaar ci yeneen weer yi nga xam ne ñooy weer yi suñ boroom wormaal, Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala tàggatal ñu ay xéewal ak may yu baree baree bari. Mu doon weer woo xam ne ci la ñaari bis yu màgg nekk, muy attaasuwaa ak al asura. Taasuwaa mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tam xarit, bu dee al asura mooy fukkeelu fan ci weeru tam xarit. Danañ ci ñëw ci kanam. Mu doon weer woo xam ne liy wane màggaay bi nga xam ne moom la ko suñ borom màggal, bokk na ci weer yi gën ci weer yi ñuy woor ginnaaw bu weeru koor jàllee. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax ci hadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko jëlee ci moom, wax ne yonent bi nee na: afdalu siyaam baada ramadan sahrullahi al muharram. Koor gi gën ci koor yi ginnaaw bu weeru koor jàllee mooy woor weeru Yàlla wi nga xam ne mooy weeru tam xarit. Nga ne kon liy wane màggaay ba tey sahrullahi la ko tuddee, weeru suñ borom. Weer yépp Yàllaa ko moom, waaye yonent bi alayhi salaatu salaam da ko askanelee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon looloot di gën a wane màggaayam moom weer wi. Xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam santaane nañu ko daan woor, wax ne nag ginnaaw bu weeru koor jàllee woor yépp baax na, waaye woor weer wi di weer tam xarit bokk na ci woor yi ci gën. Loolu nag taxoon na Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, ni nga xamee ne noonu la doonee woon ku farlu woon lool ci farata yi, waaye naafila yi Noonu tamit la ci jàmbaare woon lool, ndax mbooleem bis yi nga xam ne dañoo santaane wala ñu sopp ñu koy woor ci at mi, daan na ko woor, comme ni nga xamee noonu la ko Sëriñ Basiiru andee ca téereem boobee di Minanul Baaxil Xadiim. Waaye bi muy lim bis yooye nga xam ne baaxoo na di ko woor moom sëriñ bi, da caa limaale ay bis yoo xam ne daa bokk ci weer wii. Ci lay waxee moom Sëriñ Basiiru ba egsi ci wa sawmi yawmi arafa wa asura wa tasua thumma allati waradat biha al athaaru ka jiimi muharrami. Mu lim bis yu bëree bëri, daan ne bokk na ci bis yi nga xam ne sëriñ bi daan na ko woor, waaye daan digal ay taalibeem ñu koy woor, yawmu arafa, mooy bisub juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski wii ñu génn, ak asura ak tasua, muy fukkeelu fan ci weeru tamxarit ak juróom-ñeenteelu fan, ak yeneen bis yi nga xam ne ay athar rod na di digle wala di wane na sopp na ñu koy woor. Mu nekk jiimi muharrami, mel na ñetti fan ci weeru tamxarit, sëriñ bi daan na ko woor, waaye daan na digle ñu koy woor. Waaye li gën a firndeel loolu ba tey ci soññee gi nga xam ne moom la sëriñ bi doon soññu ay taalibeem ñu koy woor, boo demee ci Tazawudu Subbaan bi muy lim bis yi nga xam ne moom lañ baaxoo woor, da cee wax ba egsi ci taa un li dhil xijjati kazu rajabi jiimu muharramin wa yaahu uxsubi. Nee na bokk nañ ci bis yi nga xam ne baaxoo nañ ko woor, muy bis yi wër ci at mi, juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski, muy yawmu arafa. Waaye bokk na ci kaz rajab, muy 27 fan ci weeru rajab. Waaye bokk na ci jiimu muharramin, muy ñetti fan ci weeru tam xarit, wa yaahu ak fukkeelu fan ba booy lim ci nga xam ne dañ koo baaxoo woor limaale ko ci. Kon ñetteelu fan bi ak fukkeelu fan bi doon na yuñ fedd li ci woor ko lool. Loolu rek kon di wane solo si nga xam ne weer wii amoon na ko. Su ko defee nag, jëmmi weer wu màgg wii daa am bés bu màgg lool boo xam ne moo ci nekk, muy yawmu asura. Yawmu asura di bisu fukkeelu fan. Bisu fukkeelu fan boobu nag am na ay mbir yoo xam ne santaane nañ ko ci, am na yoo xam ne war nañ ko cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, muy woor gi nga xam ne moom lañ koy woor. Sëriñ bi ci lay waxee ne wattafaqu fi fadli asura ala alladi yudaa bi tasua. Tasua muy juróom-ñeenteelu fan bi, waaye fukkeelu fan bi daa mel ne nee na borom xam-xam yi dëppoo nañ ci gënale gi nga xam ne moom lañ gënale ci ñu koy woor, ndax moo ëpp yool waaye moo ëpp tiyaaba. Teew nag juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan bi ñaar yépp maneef na koo woor. Moo tax bu ñu demee ci téere bi nga xam ne mooy téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke, di kenn ci njabootam, muy Bughyatul Muridin wa Ghunyatul Mustarfidin, téere bu am solo la boo xam ne da ciy jàngale lu jëm ci alfiqhu al islami ak tasawuf ak lenn ci pas-pas. Ba muy lim bis yi nga xam ne dañoo sopp ñu war ko woor, ba mu limee bisu yawmu arafa, muy juróom-ñeenteelu fan ci tabaski, te bis boobu nag ñi nga xam ne ñoo nekkul Màkka ñoom ñoo koy woor. Moo tax dafa wax ne wa yustahabu sawmu yawmi arafa li gayril xaaj. Ñu ne ko lan moo tax mooy ñu koy woor? Mu ne ndax dafay far bàkkaar yi at mi weesu woon ak at mi dëgmal. Waaye mu teg ci wa sawmi yawmi asuraa wa tasuaa. Bokk na ci yiñ sopp ñu koy woor muy bisub juróom-ñeenteelu fan ci weeru tam xarit ak fukkeelu fan ci weeru tam xarit. Kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon woor bisu asura, muy fukkeelu fan ci weer wii ñu ne, da cee waxoon ne inni ahtasimu ala llahi an yukaffira sanata allati qabla. Maa ngi njort, maa ngi yaakaar ne koo xam ne woor nga ko, Yàlla suñ borom subhanahu wa taala dana la faral bàkkaari at mi nga xam ne moo ko jiitu woon, muy at mi weesu woon.
Kon loolu war naa tax ñu fonk ko bu baax a baax a baax a baax, ndax bis la boo xam ne ci la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala muccalee woon yonent Yàlla Muusa ci ak lab, waaye labal Firawna mi nga xam ne moo ko doon pexeel ak ñam àndaloon. Waaye bis la boo xam ne Sayduna Muusa alayhi salaatu wasalaam wooroon na ko ngir sant Yàlla ci xéewal gu réy gi nga xam ne moom la ko xéewale, mu mucc moom aku nitam ci lab gi nga xam ne moom la aw nitam waroon a lab, waaye Yàlla labal Firawna ak i gaayam. Mu doon nag sunna soo xam ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee nag, fekkoon waa Quraysh doon ko woor, mu daal di digle ñun ñu koy woor, ñun ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Muy ay ahadis yu bëree bëri yoo xam ne rod na ci, xëy na yàggeef naa dégg lenn ci ay woroomi xam-xam ñu koy leeral ak la caaju. Su ko defee nag, jëmmi bisub Tamxarit mooy fukkeelu fan bi, am na ay mbir yoo xam ne dañ koo sopp ñu ko ciy def. Loolu nag dañuy dellu rek ci njàngalem Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Am na ay woroomi xam-xam yoo xam ne ñoom dañuy wax ne Tamxarit yi ñu ci def ñun lenn lenn saxu ci sunna lu dut woor gaak yu ndaw ndawaan yuñ ca lim, waaye wax ci ay wax yu baree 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 bari. Waaye wax yooyu ñu wax ñoom de xëy na seeni wax la, waaye ñun li nga xam ne sëriñ bi andi na ko, bind ko, moo ñu gën a doy. Ndax sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, borom an nafahatul miskiya fi siratil mbakkiya, di kenn ci naari gànnaar yi, Muhammad Abdullahi al Alawi, téere bu am solo bi mu bind ci histoire sëñ bi, bi muy lim xar baaxi sëriñ bi, daa wax ne sëñ bu mag bi du def lenn wala mu bàyyi dara lu du ne da caa am ndigalu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xar baax bi gën a rëy ci xar baaxi sëriñ bi mooy loolu: lépp lu muy def wala lépp lu muy bàyyi da cay am ndigalu Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu salaam, mu door koo def wala mu door koo bàyyi. Kon lépp lu ñu sëriñ bi wax, dañuy leer ne fa mu ko jëlee fu wér la. Te daa wax ne saxal nañ ci bis bii du bisu Tamxarit ay mbir yoo xam ne dañ ko war a def. Buñ koy lim mu toll ci yabun, yaa gi mooy 10, baa gi mooy 2, muy 12 mbir ci li nga xam ne tuxal nañ ko jëlee ko ci ay woroomi xam-xam. Yooyee bokk na ca sawmun, muy koor, salaatun, ak julli gi nga xam ne moom lañ ci julli, silatun, ak jokk mbokk gi nga xam ne moom lañ ci jokk mbokk, wa xuslu, ak cangaay li nga xam ne moom lañ ci sangu, muy comme ni ngay sangoo sangu set, sadaqatun, saraxe, taqlimu zufrin, leewi say we, ku xolun, ak nga tusngalu. Yooyu yu sax la ci yoo xam ne sopp nañ ñu def ko ci bisu Tamxarit. Waaye yemu ca, iyaadatul maridi, seeti ku feebar, bokk na ci liñ ci sopp lool. Zawru alimi, seeti borom xam-xam bu maandu tey jafe xam-xamam. Wa masxu rasin li yatimin salimi, ak raay boppub jirim. Raay boppub jirim nag waxuñu raay rek noonu rek daal di cay kii, ndax jirim daa tumuranke lool. Bis bii di bisu Tamxarit war nañ ko cee jàppale ba mu yëg ne jàppale nañ ko ci. Waaye bokk na ci yooyu mu ne qiraatul ixlaasi alfan wa kada tawsiuna alal iyaali uxisa, muy jàng gi ñuy jàng lixlaas, muy qul huwallahu ahad, 1000 yoon. Waaye yaatal ci suñu njaboot, soppi suñuy cin, yaatal suñu njaboot. Nee na yooyu mooy 12 mbir yi nga xam ne sopp nañ ko ci bisu Tamxarit. Mu ne bu dee sangaay li ki koy def, cangaay li ki koy def, da koy dàqal ak ràgg, da koy dàqal ak feebar ci at mi. Bu dee tusngalu, day jañ ak ngumba. Bu dee yaatal gi nga xam ne moom lañ ci yaatal suñu njaboot, day dolli wërsëg, day dolli wërsëg. Kon yooyu mat nay bàyyi xel bu baax a baax. Bu dee ci Masaalik sax moom bi mu waxee, bu dee ci Tasawudu Subaan daa wax ne comme niñ ko tuxalee, waaye ci Masaalikul Jinaan moom daa wax ne waasbatu asyaa fiihi tunqalu an sayyidil anami. Nee na saxal nañ ci ay mbir yoo xamante ni dañ koo jëlee an sayyidil anam, ci ngën ji mbindeef, sangu mbindeef yi di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii ni sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan, dañuy jàpp ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee. Waaye am na yeneen boroomi xam-xam yu andi yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle.
Ñu war koo def ci bisu Tamxarit. Ku ci mel ne Ibnul Xaaj ci Almadxal am na loo xamante ni wax na ko ci. Waaye suñ demee ci Majmaun Nurayni fi Fawaidi Daarayni, danañ fekk sëriñ bi andi na ca ay abiyaat yeneen yoo xam ne yeneen boroomi xam-xam ñoom ñoo ko wax. Sum salli sil dur aliman sum magtasil rasal yatimi imsax tasaddax bam jeex, ak yeneen bayit yoo xamante ni day gën a firndeel loolu. Kon mbokk yi, yooyu doon mbir yoo xam ne yu mata bàyyi xel la. Bu dee ñaan gi nga xam ne moom lañ ciy ñaan moom, ñun ñëpp xam nañ ko te mu bàyyi ko ci sëriñ bi: Xasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, 70 yoon. Jàng tamit subhaana rabbiya mil a mizanil fada wa muntahal ilmi wa mablaga rida bam jeex 7 yoon. Loolu soo delloo ci téere bi ñuy tuddee Bugyatu kulli muslimin murid fi ma min al adxiyati fi baadi al ayaami al fadila bam jeex, danga ca fekk ñaan yooyu nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ bi. Ñaan yooyu nag, cosaan yi yu ci bëree bëri, comme ni ko yenn ci boroom xam-xam yi gëstu ci yoonu murid waxee, am na ci yoo xamante ni ci kàngami chia yi, boroom xam-xam yi chia yi ci la bàyyi ko. Ndax bu dee loolu sëriñ bi da ko way, waaye cosaan li ku dellu ci téere yooyu nga xam ne mooy téere yi chia yi, da nga ko ci fekk, da nga ci fekk ñaan googu. Waaye nag mu doon bis boo xam ne am na ay mbir yu bëree bëree bëri yoo xamante ni ci la xewe woon, muy bis Asura. Yooyu sëriñ bi tudd na ko ci biir Masaalikul Jinaan. Bis bi ci la Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala jéggale woon yonte Yàlla Aadam ca la nga xam ne moom la defoon digganteem ak boromam. Waaye bis bi tamit ci la gaaluk yonente Yàlla Nuux teeree woon ca montagne ba ñuy tuddee Aljuudi. Waaye bis bi tamit ci la Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala xaree woon géej googee nga xam ne mooy Albahrul Ahmar, mooy géej gi yonente Yàlla Muusa jaaroon, Firawna topp ko. Waaye ci la yonente Yàlla Isa gane jamono. Waaye ci la Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala labale woon Firawna. Ci la Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala génne woon yonent Yàlla Yunus ca jën wa nga xam ne moo ko wan noon. Waaye ci la Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala génne woon Yusuf ca coona ak tiis ak mettit ya nga xam ne moo ko gaaroon bañ sànni woon ko ca teen bañ ko sànnee woon. Waaye ci la Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala muccalee woon yonent Yàlla Ibrahim ca sawara sa nga xam ne ci lañ ko sànni woon. Waaye ci la Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala yëkkati woon yonente Yàlla Idris. Waaye ci la Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala yëkkatee ruwuk yonente Yàlla Isa. Waaye ci la suñ Borom jéggalee woon Daawuda, muy yonte Yàlla Daawuda. Waaye ci la ñu muur Kaaba gi. Yooyu sëriñ bi junj na ko ci biir téereem boobu di Masaalikul Jinaan. Mu doon nag weer woo xam ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, ci fonk gim fonk weer wi di weeru Tamxarit, rawatina bis bi nga xam ne mooy bisu Asura, muy fukkeelu fan bi, dan na jël ay xasaayid yoo xam ne sax da koy tënkee lenn ci luy tegtale weer wi wala lu ne ci biir weer wi. Dañuy gis ay xasida yom te ni da koo tënkee Asura. Am na goom mi ngi ko tënkee yawma Asura kulla amin wa kulla yawmin. Ci la waxee: yadau iblisa li gayri sarmada xubbi ya rabbi wa xubbi ahmada. Waaye am na ci gom te ni mi ngi ko tënkee min yawmi arafata ila yawmi asura bila mahwihi maddaliyal karimu yawma arafa wa qablahu wa baadahu dha maarifa. Moom it mooy njëlbeenu bayit ba nga xam ne moom la tijjee xasida googu. Waaye am na xasida yom te ne mi ngi ko tënkee yawma asura aliya. Nee na bisub Tam Xarit ñeel na ko moom sëriñ, maanaam moom la ko suñ Borom moom loo. Njëlbeen gi mooy yusilu lii ujurahu bilantiha mughnin lahu maa nabiyi sayrin taha. Am na geneen goo xamante ni moom it mi ngi ko tënkee yawma asura aliya. Njëlbeen gi mooy yaquudu li suula wa faaqal garat baaqin musaxsihin li gayri yal marat. Am na gom te ni mi ngi ko tënkee waawun wa daalun wa waawun wa daalun ay wadudun lahu yawma asura. Muy tëggiin yu yéeme yooyu nga xam ne moom lay faral di tëggee ay xasidaam moom Serigne Touba.
Tàmbalee ko wusuluna li dil wujudi wal qidam muhaqqahun wa saanana amma sadam. Am na geneen gom te ni mi ngi ko tënke yawma asura adhabal mafasida yaquudu man lahu lwujudu wal qidam ma sarra lii bila azan wala nadam. Am na geneen gom te ni mi ngi ko tënkee yawma asura adhabal masaliha ya ummunillahu bi ala xayrin bila nihayatin bi gayri dayri, nga xam ne noonu la tijji ko. Am na geneen goo xamante ni wala am na ay mayit yoo xam ne wax na ko, yoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala defal na ko ko ci yawmu asura. Bokk na ci loolu mu wax ci xasit goom te ni mi ngi ko tënkee iqra wa rabbukal akram naam awsala li yawma asura li zamani wa sunnatal garraa mallakani sunnatahu lgarraa man li yaqaada yawma asuraa. Nee na suñ borom subhanahu wa taala jotal na ci moom ak fayam, jox na ko sunna su set wicc ci bisub asura. Wax na ne Yàlla moom loo na ko sunna su set wicc ci bisu asura, moom suñ borom mi nga xam ne moo ko wommatal bis bi nga xam ne mooy bisu asura, mu doon ak moomeelam. Am na geneen xasir goom te ni mi ngi ko tënkee miim siin an siin, mu ne min yawmi asura qutta qalami ila nabi war rasulil alami wajjahtu xattiya li yawmi arafa min yawmi asura baabil maarifa. Gam ne nee na ci bisub tam xarit ci la jël xalimaam jëmale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jëmale na am mbindam ci bisub arafa, muy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski, ba ca bis bi nga xam ne mooy bisu asura, muy fukkeelu fan ci weer wii nga xam ne mooy weeru tam xarit, jëmee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, loolu lenn la ci luy wane ngëneel yi nga xam ne weer wu màgg wi am na ko, waaye loolu lenn la ci luy wane fonk gi nga xam ne moom la sëñ bu mag bi fonkoon weer wi nga xam ne mooy weeru tam xarit. Damay wax ne sëñ Tuubaa buñ dee gëstu léeg-léeg dañuy jàpp ne weeru gàmmu ak koor rek la fonkoon, waaye booy gëstu ay xasidaam ak i mbindam di settantal bu baax a baax, da nga yëg ne weer yëpp la fonkoon, weer yëpp la bàyyi woon xel. Weer wu ci ne boo jàngatee da nga gis mu cay junj ay may yu bëree bëri yoo xamante ni suñ borom defal na ko ci. Kon loolu liñ cay déggee, ñun murid yi war nañoo gën a gëstuwaat mbindum sëriñ bi, gën di ko jàngat bu baax a baax te di settantal, bañ di liir di dem rek, ndax liñ soxla lépp mi ngi ci. Li nga xam ne war na koo wax mu ñuy jariñ àdduna ak alaxira, lépp mi ngi ci mbindum sëriñ bi. Kon mbokk yi, loolu ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax, di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala may ñu bis bu màgg boobu nga xam ne mooy bisu tam xarit, fekk ñu fi ak jàmm ak salaam, te li ci suñ borom digle santaane ko ci borom xam-xam yi, soññee ci, ñaaxe ci, suñ borom may ñu ba ñu man koo defee ni nga xam ne noonu la ko bëggee. Fiñ koy daaneelee rek muy yenn ci yoo xam ne ay nit danañ ko ci faral di def, muy ay góor yoo xam ne dañuy sol solug jigéen ak jigéen ñoo xam ne dañuy sol solug góor. Loolu mbokk yi nañ koy moytandiku bu baax a baax a baax, rawatina dëkk bii nga xam ne ci lañ nekk di Touba. Lépp loo xamante ni daa juyoo ak sunna nañ koy moytandiku, rawatina loolu góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo. Góor ñi boo leen gisee teg leen ni jigéen, jigéen ñi boo leen gisee teg leen ni góor. Loolu moom wax dëgg Yàlla luñ war a dénoncer la, luñ war a naqaru la, luñ war a mettitlu la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.